Gars yi, ñoo ngi ziar ba xol yaa ngi féex. Gars yi, ku abonné wul, demal nga abonné mu gaaw bala maa commencé YouTube, incha Allah. Ku abonné wul, demal nga abonné mu gaaw. Xaaral ñu xaar 1000. Xam nga gars yi na ma gaaw. Gars yi, instant bi danoo gaaw parce que seen yaram dafa tàng. Gars yi, ba kool yaa ngi fees, ba kool yaa ngi fees. Bu fekkee mi ngi neex, na kër yi jóg may xool. Waaw gars yi, na kër yi jóg. Mina Gaajo, maa ngi ziar. Sisa, sama doomu ndey, maa ngi bëggee borom Mbuur, waa Yoff yi, waa Yoff, ñoom Sisa, ñoom Guda. Waaw, maa ngi bëggee gars yi. Bu fekkee mi ngi neex, na kër yi jóg. Waaw, une minute ngeen am pour àgg 1000. Gars yi, yéen a gaaw. Une minute da laa def si live bi, matagu ko. 30 secondes ñoo ngi 1000. 30 secondes booy yaa ngi 1000. Seen yaram a tàng. Gars yi, mbaa kër yaa ngi neex? Gars yi, bu fekkee mi ngi neex, na kër yi jóg. Ku abonné gul, demal nga abonné gaaw bala maa commencé. Waaw, may ziar gars yi, di leen bëggee, di bëggee ñëpp, di leen namm, di leen ziar. Sama doomu ndey yi waa Italie. Non, tey xam nga, tey dama nekk en force. Xam nga lu waral loolu? Gars yi, xam ngeen tey lan moo waral force bi? Gars yi, li waral force bi mooy, gars yi, ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk. Xam nga, kuy dóoree ak kuy saaga bokkuñu. Kuy dóoree ak kuy saaga dafa am différence. Xam nga, man bu ngeen gisee may def lii, li may def, man li may def dama ko mën. Te li may def, xam nga, ñu bari ñu ngi wax naan Adama moo sonal na, moo bàyyil moo géet, bàyyil lii, bàyyil laa. Non, non, maanaam moo iñaane wu ma ko de. Yàlla na am ay milliards. Maanaam nax bi muy nax Sénégalais yi, loolu laa bëgg a feeñal tey rek, firmer lépp, teg ko à côté. Léegi mu jeex, duñ waxati ci moo. Ndax moo li muy def, Ousmane Tounkara moo ko ko dàq ak Paco Mbaye. Ku nekk si ñoom mën naa lijjanti say dossier. Mais comme que thème bi thème mu moo la, te moo lay mooy nax Sénégalais yi, ma bëgg affaire yi leer. Léegi tey bu ma leen waxee adresse am fi mu dëkk, waxuma la fi mu luyee de, bu ma leen wanee adresse am ak gel bi luyee kër gi ak fi mu dëkk moom ci New York, kër gi laa leen di wan, waxuma la moom fi mu dëkk, moom fi mu dëkk personnel, pas fi nu luyee. Wax leen moom mooy kan, ñan ñoo ko jege, ñan ñooy ay mbokkam, ñan ñoo sës si moom. Rapport yi tegal leen fan lañ ko jàppee, dëkk ban, lan ak lan ak tax ñu jàpp ko. Waaw, information yi nag ci FBI yi la ñëwee directement. Léegi nag gars yi, bu fekkente ne gars yi dem leen abonné mu gaaw, yéeg leen ci kii bi, ndax damay coupé de, dama leen a wax pour ngeen abonné quoi ci YouTube bi, lien bi mi ngi ci kaw. Mais ngir Yàlla ak Yonent bi, gars yi, ngeen bàyyi ngir Yàlla ak Yonent bi di ma envoyé ay message naan ma ay liiral kii, kii saaga na la, kii saaga na la. Modd la pour nga saaga Adamo am bës, modd la loolu, far force la, ñépp a koy def. Dama leen di conseil, ku bëgg a profité ci Adamo, defal sa profil, nga def ni gars yi di def, tooñoo kenn, waxook ñoom. Xam nga lan moo gën a neex? Man ku ma neex laay tontu. 30, man ngaa tegle 30 vidéo, 40 vidéo, ku ma neex laay waxal. Xanaa du man maay boss? Ku ma neex laay tontu, ku ma neexul du ma la tontu. Barki Serigne Babacar Sy, 30 vidéo mën nga ko ñu ma koy yónnee, 30 wala 40 ba 50, ku ma neex rek laay tontu. Man lay neex, man ma tontu la, neexuma la du ma la tontu, ndax man la, affaire bi man la. Te xam naa ne, déglu ma gars yi, ku ma ci tontu benn yoon dootoo waxati. Mais dafa am ñu may tontu, loolay problème bi. Benn yoon ku ma ko ci tontu dootoo vocalati, da ngay arrêté, sa lamiñ day tëj. Mais damay xam man ñi may tontu ak ñi ma du tontu. Pas ku jóg rek, Adamo kattal sa ndey, sa data yaay, sa lëfal ndey, nangam nangam, ñu dem fii la benn benn jour nga dolli waat ko. Am na ñoo xam ne dañuy tegle six vidéo, di tegle sept, parce que nit ñaa ngi leen di vu, parce que Adamo la ñuy tudd. Loolu ci man la nekk. Waaw, xam nga Adamo boo ko dee tudd, ñëpp lay seetaan. Léegi nag gars yi, ma leen di conseil, man may naa leen droit bi comme ni gars yi di def, dàqu ñu leen ko. Dem leen ngeen créer seen profil, saaga ndey Adamo, wax ci moom lu ko neex, gars yi vu leen, ngeen am buzz. Jeex na, affaire bi c'est facile. Képp koo xam ne xewoon nga bëgg a xewaat, defal sa profil, saagaal Adamo rek. Yow del wax ci man rek, del wax ci man rek, del wax Adamo kattal sa ndey, sa data yaay, dinaa doxaan sa ndey, sa lëfal ndey. Léegi nga bari ay vues TikTok, yaa fi man. YouTube la même chose. Foo dem ci àdduna bi noonu la. Adamo rek, yow déema tudd rek, déema tudd man rek, déema tudd rek. Mais xam nga nag lan mooy problème bi? Maanaam Adamo tontu la mooy problème bi, parce que aw ma temps, am na ñu nekk ci kaw, yéen ngeen doog a ñëw, comprendre nga problème bi loolu la. Maanaam pour man ma tontu, loolu mooy problème bi quoi, parce que dafa am ñu nekk ci kaw, dafa am ñu nekk ci kaw quoi, ñoo xamante si ni mooy loolu. Moo tax du ma tontu ñëpp. Te am na ñoo xam ne nii dañuy bañ ma tontu leen. Billaahi, fan si dan may vocal fii naan ma boo tontoo diw ma bàyyi la, boo tontoo diw dootuma waxateeg yow. Billaahi, te man xam naa ne ñaaw lamiñ kenn dàquma ko. Saaga nday nommé nan ma numéro 1. Luy ñaaw ci àdduna bi rek ci man ngay ñëw, bu dee lamiñ bu ñaaw kese. Ku ma ci tontu benn yoon, benn doot ba ba ngay dee dootoo defati vidéo. Mais nag dafa am ñu may tontu, loolu mooy problème bi. Maanaam boos dafa am ñu muy waxal.
Loolu la. Léegi nag gars yi, ma leen di conseil, gars yi li ñuy def dàq ñu leen ko. Def leen seen vidéo, ubbi seen TikTok, wax Adamo saaga ndey, nit ñi wër leen, seetaan leen, jeex na. Bu ngeen deen di wax ci ay Mina Gadio yi, kenn du leen seetaan de. Ay Pape Thiam, ay Asloon yi, kenn du leen seetaan de. Wala nga naan ay Mamour sama xarit bi borom Espagne, du leen seetaan de. Ku bëgg a siiw, bëgg nit ñi di la seetaan, del wax ci Adamo. Dama leen di conseil, képp koo xam ne bëgg nga àdduna bi di la seetaan, Sénégal di la bàyyi xel, waa Europe di la représenté, del wax ci man. Képp ku ma manti doon, ubbil sa profil, wax ci Adamo. Soo ko deful, kenn du la seetaan de. Xaaral ma won leen rek benn affaire bu ndaw, may leen ma, ma won leen. Dama leen di wan, après ñu continuer. Gars yi, abonné leen YouTube nag, parce que cas bi YouTube la. Dama leen a wax fii pour ngeen abonné YouTube, moo tax ma def direct bi. Benn affaire laa leen di wax, benn affaire laa leen di wan. Ci kan laay ñëw? Ci kan laay ñëw? Ci kan laay ñëw? TikTok. Naa njëkkee ci Jimbori. Xoolal ay vidéo am. Gars yi, ñaata vues la am? Gars yi, defal ndànk rek, ñaata vues la am? 1025, 857, 1009, 4458, 14. Parce que waxul ci man. Maanaam Jimbori waxul ci man, mënut a am loolu parce que waxul ci man. Léegi nag Jimbori wax na ci man, may leen ma ma ñëw. Jimbori wax na ci Adamo, jëlal, kenn du man. Xool leen fii, 494 000, 43 000. Xool leen bu baax. Adamo rek man nan bàyyi Jimbori à côté. Léegi dañuy ñëw ci Jolli, nan ñëw ci Maam Faat Jolli. Man rek, dégg nga, ku waxul ci man moom kenn du wax ak yow, kenn du la faale. Tant que yaa ngi wax doo dégg baatam. Ñi may mok, ñi may vocal ak ñoo bëri. Jolli wax na la lii, Jolli yow lay saaga ndey. Dafa am ñu may tontu man ak ñu ma dul waxal. Affaire bi loolu la. Maanaam man dafa am ñu may waxal man, am ñoo xam ne du ma wax ak ñoom. Dama leen di bàyyi ci bës bi rek, ma leen koy mayaale muy promotion. Noonu la demee. Waaw, loolooy problème bi. Léegi nag gars yi, maa ngi am contentement. Loolu kenn dàqu leen ko, yéen mën ngeen koo def sax. Ubbil sa profil, saaga ndey Adamo, gars yi fees dell. Soo ubbi woon léegi profil, nga ne Adamo mii góor jigéen bu katt ndeyam bi, wala dinaa dugg sa lëfal ndey, wala dinaa def nii, léegi gars yi fees fa dell di la seetaan. Loolu Yàllaa ko dogal. Maanaam Yàlla moo dogal jamono jooju Sénégal. Xoola Sénégal, site yi nit ma jële, ñëpp may dugal. Lim preuve yi may wane tey moo gën a garaaw. Suba nga gis ma fees dell ci internet bi. Preuve yi may wane tey moo gën a garaaw ci àdduna bi tey ci moo. Suba ma fees dell ci Sénégal. Noonu la demee. Gars yi, léegi gars yi dañuy profito, yéen tamit profito leen, sama fans yi, def leen seen profil, ngeen saaga Adamo, affaire yi yokk, affaire bi noonu la rek. Waaw. Léegi nag gars yi, maa ngi am contentement di leen bëggee, di leen ziar, di bëggee ñëpp, di leen ziar. Jimbori, am nga loo wax ci Wally Seck, mais loolu après dinaa ci ñëw. Du ma la tontu nag ay vidéo yii, non, non, aw matuma jot bu may may kenn buzz, dootuma tontooti. Damay liggéey sama liggéey, job sama job, toog sama coin. Ku def vidéo saaga ma ndey, dama lay comprendre parce que da ngaa bëgg buzz. Ma comprendre na, xam ne fayoon nga, bëgg ngaa xewaat, faaw nga jaar ci man. Ma xam ne comme que Yàlla man la fi nekkal, te doole jii ma am Yàlla moo ma ko may, moo tax mën naa cee jegle ñeneen ñi, may leen porte pour ñu saaga ma. Amul problème, wax ma lu leen neex, am seeni vues, amul problème. Mais man ku ma neex rek lay tontu. Su ma la neexul du ma la tontu. Doo dégg Adama wax na ban dalee saaga ba tey, dégg ngeen ma vocal def YouTube wala ma def TikTok, kan moo ma ko dàq? Ku ma tontu benn yoon dootoo waxati. Mais daa am ñu may tontu. Gars yi, il faut la vie, il faut être intelligent. Il faut nga am ñoo xamante ni da nga leen di tontu, am ñoo dul tontu. Pas da ngay ñëw rek ku jóge fii Adama kattal sa ndey nga def vidéo, da ngay ñàkkal sa bopp fayda. Adama sa lëfal ndey nga def vidéo, da ngay ñàkk fayda. Adama kattal sa ndey nga def vidéo, da ngay ñàkk fayda. Adama góor jigéen nga def vidéo, da ngay ñàkk fayda. Adama day lii lii nga def vidéo, da ngay ñàkk fayda. Te man personnalité la am ci dëkk bi. Maanaam sama level passé na seen level, bokkuñu sax. Loolu da ngay ñàkk fayda, comprendre ngeen? Ok, léegi nag gars yi, maa ngi am contentement di leen ziar bu baax, di leen bége, di bége gars yi, di ziar ñëpp. Waaw, absolument, Kader wax na ko. Léegi nag gars yi, ñoo ngi 2000 personnes. Live bi nii la demee. Maanaam bu ngeen gisee man, bu ngeen gisee may gëstu affaire moo di waxtaan ak gars yi pour ñu may yónnee affaire yu leer yi.
Maanaam moo dafa jóg pour ne day nekk président ndax sénégalais yi yoon la. Man Adamo Boss day Negri, ndax man rek maa ko mën a lijjanti. Lii may lijjanti amul benn sénégalais bu ko mën a lijjanti Amérique, amul. Yoon la man Adamo Boss day Negri ma lijjanti kan mooy moo, ban année la juddu, moo fan mooy këram exactement, pas Las Vegas fi nu luye, fan mooy këram exactement, moo ñaata yoon la dugg prison, waaye ban kaso lan tëj moo, ban dëkk ak ban dëkk ak ban dëkk ak ban dëkk ci Amérique lan ko mas a jàpp, lan lan ko jàppee, ndax ban ko jàppee teg nañ ko ay alamaan, fay na wala fayul, lépp tey lay leer. Lii mooy cas bi. Yoon la quoi, nekkul iñaan de, du soxor de. Dama bëgg maanaam sénégalais yi comprendre kan mooy moo. Tey laa ciy mujj a wax. Maanaam yoon la quoi. Lii man rek maa ko man, amul kenn kuy nekk Sénégal wala nga nekk Amérique nga ne affaire bii man nga ko, amul. Duur rek la ñuy def, dañuy wax rek. Man rek maa mën a lijjanti loolu, man kese moo tax may def loolu. Waaw, léegi nag gars yi, Léegi nag gars yi, li ma leen di ñaan mooy ñoo ngi ci 2100 personnes. Dem leen ngeen abonné YouTube gaaw bala maa dagg, parce que affaire bi YouTube la. Gars yi, daw leen ngeen abonné YouTube, lien bi, link bi mi ngi ci kaw. Daw leen ngeen abonné YouTube gaaw, après ñu ñëw. Xaaral ma ñamal leen tuuti benn photo prison. Léegi ñu en attendant ngeen di dem YouTube. Ok, photo prison bi, photo bi photo prison la. Léegi nag gars yi, daw leen ngeen abonné YouTube. Bu ngeen abonné rek wax leen ma, ma dagg direct bi gaaw. Bu gars yi yëpp abonné rek, Kader, xoolal leen ma abonné yi. Bu lien bi mi ngi ci kaw Instagram bi, Capo Boss Adama, ci kaw lien baa ngi foofu. Abonné leen gaaw ñu daw, ndax kaa bi YouTube la, parce que fii dañ may pirate dagg affaire yi dem dugal ko YouTube, te bëgguma yenn site yëpp dugal ko. Léegi bu gars yi abonné rek ñu daal di dem incha allah. Léegi gars yi, bu gars yëpp abonné ñu dem YouTube. Xoolal leen ma abonné yi, xoolal leen ma YouTube ndax gars yaa ngi abonné. Su gars yëpp abonné léegi ñu dem YouTube, ndax bëgguma kenn tardé, bëgguma kenn tardé tey. Waaw, ok gars yi, lien baa ngi ci kaw sama beneen téléphone bi. Gars yi, muy gaaw. Gars yi, daw leen YouTube muy gaaw, parce que maa ngi waaj a commencé de. Commencé 10K YouTube, ñu commencé teg affaire yi mu gaaw. Ku demul YouTube moom doo fekke te doo seetaan. Ok gars yi, gars yi, 10K YouTube ñu commencé, 10K mu gaaw. Ñu ngi ci 9780. 10K YouTube ñu commencé. Gars yi, 10K YouTube ñu commencé, ma coupé live bi gaaw. YouTube, waaw, YouTube la, waaw. Lien bi moo ngi ci kaw, lien bi moo ngi sama bio ci kaw, bio Instagram bi ci kaw, lien baa ngi foofu, mi ngi ci kaw bio bi, parce que damay coupé nii. Aca gars yi, YouTube mu gaaw. Ñoo ngi ci 9830, 10K. Gars yi, 10K rek YouTube, lien baa ngi ci kaw, 10K rek ma coupé fii dem YouTube, wax ci wan leen Mo Gates, wax leen kan mooy moo génne leen preuve yoo xam ne amul kuy nekk ci àdduna bi dindi loolu, amul, amul. Tey ngeen di xam kan mooy moo fan la bokk, ñan ñoo ko gën a jege, ba wax leen ñi nga xam ne xam nga police Amérique bu la jàppee day def rapport si yow, day xool ñan ñoo la jege, ñan ñoo la jege lay xool. Bu dee sa mbokk nga, dañuy def SN. Naa leen expliquer lépp, wan leen affaire yi. Léegi nag gars yi, 10K mu gaaw ma taal YouTube bi. Waaw, Adama officiel. Non, non, link bi moo gën a gaaw parce que booy yi dañuy juum buñ ko bindee. Link bi moo ngi ci kaw, ci kaw bio bi, ci kaw bio bi. Waaw.
Gars yi, ñoo ngi ci 1870, ñoo ngi ci 1870. 10K lay commencé YouTube, 10K. Non, lien bi moo ngi ci YouTube bi, moo ngi ci kaw. Xoolal sama Instagram ci kaw, xool leen ci kaw sama Instagram, Capo Boss Adama, xool leen.